Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne Abdou Karim Xrum Xax yëkkati na ko, muy message bu mu jàpp ni joxe na ko. Mais honorable, maa lay ziar.
Maa ngi lay sant.
Jarul nga may reetaan de, dama la invité ñëwoo, dama koy wax si kanamu caméra yëpp.
Waaw, dama xat-xat yi la rek.
Yaa ngi dem feneen.
Beneen yoon dinaa ñëw. Amul problème. Waaw, maa ngi leen delloo ziar. Waaw, xanaa dañu comme ni ñuy def rek chaque fois. Bon, je pense que li ñu gën a soxal mooy jafe-jafe askan wi. Et je pense que loolu moo tax bi waa Ñoo Lànk initier cette affaire là, parce que dégg naa ñuy wax ne organisation bi nga xamante ni moo am, société civile ñoo ko woote, dëgg la. Et je pense que ñun tey li tax ñu ñëw teew mooy société civile, li tax ñu woote du lenn lu dul jafe-jafe askan bi Sénégal. Képp koo xam ne wax nga leneen lu dul courant bi cherul, wax nga loo xam ne amul. Képp ku wax ne dund gi mettiwul, wax nga loo xam ne amul. Képp ku wax ne liberté yi salfaate wuñ ko, wax nga loo xamante ni nekkul. Donc je pense que bu ñu nekkee ci réew moo xam ne liberté yi dañ ko salfaane, dund gi metti na, courant bi cher na, parce que souvent dañ naan courant bi cher na, ñu ne courant bi yàgg na cher. Oui, effectivement, mais je pense que il faut que ñu xam ne Sénégal dafa soppeeku, mooy Sénégal dafa am pétrole ak gaz. Te soo fekkee da nga am pétrole ak gaz, dañu xaar ci ay njiit yoo xamante ne nii am nañ xam-xam, am nañ vision, ñu xool li nga xam ne moom la ñuy defee mix énergétique. Parce que ñun bi nga xamante ni nekk nañ fi, dañu ne pétrole ñëw na, gaz ñëwaguñu, commencé ñu exploiter, ñu ne nañu xool sur le plan législatif nan la ñu war a def pour que alal jooju nga xam ne ëllëg dina génn ci ressources yooyu, ñu xool nan lañ koy sécuriser ba nga xamante ni ëllëg ñiy ñëw dinañ ko mën a utiliser. Mais ñiy ñëw su fekkee ne amuñu gis-gis, amuñu xam-xam, je pense que dund gi dafay gën a cher. Parce que su ñu demee tey ba projet de loi de finance bii di ñëw, ñu ne recettes yi dafay yokk de 34 %. Mais dëgg la, day yokk de 34 %, mais ci poosu askan wi lay jógee, parce que dañ leen di taxé bu ñuy Orange Money, bu ñuy Wave, ñiy jaay, ñiy jënd. Donc képp koo xamante ni nii yaa ngi doon def loo xamante ni doo ci joxe taxe, tey jii yow yaay génn sa poos pour joxaat nguur gi pour ñu ne recettes yi dafa yokk. Moi je pense que loolu gàcce la ci nit koo xamante ne nii wala ay njiit ñoo xam ne dañu am. Donc en tout cas ñun dinañu continuer di wuyu ci woote askan bi pour que li nga xamante ne nii moom mooy jafe-jafe askan wi, ñii nga xam ne ñooy les autorités en place. Parce que soo xoolee ñu ne budget présidence jóge na 72 milliards dem ba 204 milliards, ñu naan ñu ay agence lañ fa def. Mais attends, bu fekkee ne yow da nga ne transparence, jub, jubal, jubanti, lan ngay dajale ay agence ci présidence de la République, loo xam ne 1960 ba léegi musul am? Kenn musul gis ñu ne budget présidence yi yo mat na sax 100 milliards, mais tey ñu dem ba 204 milliards.
Lu mot 60 agent lañ
Non, dama ne na doon 100 agence, mais 100 agence yooyu dafa am foo xam ne fa nga ko war a def pour mu leer. Mais lan ngay jël ay agence di ko yóbbu présidence? Président lan lay soxlaa loolu? Xaalisu pétrole bi nga xamante ni 7 milliards la waxoon nañ ba ñu génne ko, lan lay delluwaat au niveau de la présidence? Je pense que loolu ay mbir la yoo xam ne au niveau de la session budgétaire dinañ ci gën a ñëwaat.
Voilà, jaajëf. Donc mu nekkoon Abdou Mbow. Donc dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko. Donc dañuy continuer ak yéen ak marche bi. Donc ñu avancé Dieye, dégg ngeen kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci wàllu loi des finances rectificative. Dieye, boo mënee avancé tuuti comme ça, bu ko defee ñu mën a am possibilité ngeen mën a seetaan en direct li nga xamante ne ni moom mooy marche bi. Donc ñu avancé tuuti. Dieye, ñu avancé, Dieye, ñu dem. Dieye, kaay.
Waa FMI dañoo ne nañu dindi subvention bi. Est-ce que loolu war nañ ko nangu? Est-ce que ñàkku baadoola war na siin jare buur? Loolu dafa war a jeex.
Jeex na fi incha Allah.
Sénégalais yi dañoo joxe ay carte électeur.
Waaw.
Sénégalais yi dañoo joxe seen alal.
Waaw.
Sénégalais yi dañoo joxe ba joxe bakkan.
Courant bi dafa seer.
Terewul.
Courant bi dafa seer.
Ñi falu.
Waaw.
Fàtte nañu.
Courant bi dafa seer.
Ñi falu.
Courant bi dafa seer.
Wuñu.
Courant bi dafa seer.
Voilà, donc marche baa ngi noonu tàmbali na.
Donc ñoo ngi marche, ñu jéem a avancé.
Woyofal diis na lool.
Woyofal diis na lool.
Ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher. Courant bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Woyofal diis na lool. Woyofal diis na lool. Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher. Courant bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Woyofal diis na lool. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Woyofal diis na lool.
Woyofal diis na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ. Woyofal bi diis na lool. Ñoo lank ñoo bañ.
Woyofal diis na lool.
Woyofal diis na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi
dafa cher. Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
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 Woyofal diis na lool.
Woyofal diis na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Dundu gi cher na lool.
Dundu bi cher na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Woyofal diis na lool.
Woyofal diis na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Dundu gi dafa cher.
Dundu gi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Oyofal diis na lool. Dañoo sonn, dañoo dee.
Ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Oyofal diis na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank.